Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Dama bëggoon ñu ànd dégloondoo vidéo bi, après ñu ñëwaat.
C'est un scandale. Comment un premier ministre toog di remercier ses militants à l'Assemblée nationale?
Ñoo ko déggandoo. Dama leen ñaan nag ngeen partager mu vidéo bi le maximum, te ngir Yàlla, képp kuy mbokk Moustapha Diakhaté, fexeel mu jot vidéo bi, ndax c'est important. Ngeen jéggal ma nag ci kàddu yi ngeen fi ñëw di dégg, ndax du sama jikko, waaye tànk wax jeexul, tontu du jeex. Moustapha Diakhaté nee na c'est scandaleux comment un premier ministre mën a toog biir Assemblée nationale di remercier ay militants am. Moustapha Diakhaté, li scandaleux mooy naka la sa papa mën a fàttee sol préservatif ba jur doom ju mel ne yow, ngay taxaw bëccëgu ndara kàmm di saaga Seydina Muhammad, sangu-sang yi nga xam ne moo tax ñu sàkk ñu. Ñaareel bi ci topp mooy li scandale dëgg mooy Macky Sall mi nga àndaloon ak ñi mu àndaloon dugal réew mi ci boru 18 000 milliards, ba tax tey Sénégalais bu ne war a fay 1 030 000 francs CFA ci loo xam ne yëgul tinul. Ñetteel bi scandale mooy Macky Sall mi rey plus de 100 doomu Sénégal ci réew mi, musoo see yëy, musoo see yàbbi, waaye pire, doomu jàmbur yooyu ngay jël di leen traité ay mbaam ci réew mi. Ñeenteel bi mooy li scandale dëgg mooy naka la Macky Sall mën a jàppee plus de 1500 doomu Sénégal, tëj leen ci kaso bi ci jaay doole, xëy bàyyi leen ne leen dem leen, defu leen dara, te ba fii may wax ak yow kenn déggula nga yi yàbbi ci. Gis ngeen réew mi di Sénégal, tànka paayu gëltee seen yëndaay yi jeexuñu fi, jàpp naa ne réew mi du mës a baax. Ñoom ñëpp lañu war a jàpp benn par benn, yóbbu ci kaso bi, ndax réew mu normal ngeen sàcc alalu réew mi, rey doomu jàmbur yi, li ñu waroon fajew ci ay hôpitaux, tabaxee ko ay école, ngeen ni ko fuuf lekk ba pare. Tey yéen a bëgg a taxaw takk rajo yi. Jàpp leen ne nag lii raam ci ñag bi la jëm, te bis bu leen fi fekkee di ngeen comprendre. Xaayaan nag ku dégg séeréer. Ma leen ñaan ngeen partager mu vidéo bi le maximum. May wax Seydina Ousmane Sonko ne ko ñu ngi sa kanam, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa kaw, ñu ngi sa suuf. Lépp loo décidé ci doomi xaj yi, ànd nañ ci ak yow, ndax réew mi rek moo la ñor. Ñun tamit réew mi rek moo ñu ñor. Moo tax tey nga am ngor gu toll ne taxaw biir Assemblée nationale di ñu delloo njukkal. Jàppal ne ñun tamit ñu ngi lay delloo njukkal te di la fëggale suñu kóllëre. Tey lañ la gën a jàpp, tey lañ la gën a bëgg, te tey lañ gën a ànd ak yow. Bis boo wootee gis ñu, amul ragal.
Je voudrais ici m'incliner et rendre hommage à tous les patriotes de ce pays. Je voudrais leur rendre hommage, qui se sont battus pour qu'on en arrive à ça. Ce n'est pas gratuit. Je veux leur rendre un hommage et leur dire qu'ils doivent être fiers de ce qu'ils ont accompli. Patriotes yépp laa wax nag, ñi ne woon ci réseau yi, ñi ne woon ci mbedd mi, ñi ne woon, ñi doon génne seen poche, li taxoon ñuy xeex, amoon yaqin ni réew mi ci guute lañ ko dugal. Loolu la ñu gis tey. Moo tax war nañu am fierté. C'est ça le patriotisme, c'est ça aimer son pays.
Ousmane, nit bu jekkoo dafay baale, te nit kenn du ko topp ba ci wiir, ba ci miiru wis bi. Waaw, nit kenn du ko topp ba ci miiru wis bi. Yow yaa war a bàyyi di dem Assemblée nationale, parce que bis boo ko bàyyi wut, bis dina ñëw, barki Sëriñ Ba, mu ñu ne nit crise na fa, wala amee na arrêt cardiaque, wala tension yëg na, mu faatu. Te dafa say moromu baay dañ fa nekk. Loolu faw nga koy sóoraale. Say moromu baay dañ fa nekk, say mag dañ fa nekk, ñi la mat yaay dañ fa nekk. Mais sa dëgg ji nga nekk di sa dëgg ji dan mooy rey nit. Il fallait que dëgg bi nga koy xaw a wàññi tuuti. Man paa bi fa nekkoon démb, paa bi nga doon lii démb, sagam faatuwul rek. Ñun sant nañu Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñër yooyu jur.
Man da wax dëgg Yàlla, tiitoon naa Sonko démb, tiit naa, tiit naa yokk ca la ma jotoon a tiit. Yenn dëgg yi kenn du ko wax mag. Yow it nag, soo xamee ne mag nga nekk ci ay gone, fexeel du wax loo xamante ni nii nit ma mënees na koo dégg. Mënumaa jaar ci digg bi ndax mag nga. Wax dëgg Yàlla, dama lay ormaal. Waaw, mënuma laa wax dellu wax loolu, waaye loolu dafa jar a bàyyi xel, dafa jar di wax ci biir mbooloo. Waaw, dëgg daal dafa neex. Waaw, dëgg, waaw, dëgg. Yal noonu Yàlla saxal ci dëgg. Barki Ousmane, arrêté sa dem assemblée bi, da nga rey nit. Barke Borom Touba, da nga rey nit, da nga rey nit de.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa salaamun ala man ittabaa alhuda.
Bésu àjjuma bi de, waa ji xam naa moo jiite.
Seydina Ousmane Sonko, billaahi, ñun dañoo gore rek. Yàgg naa ko wax, ñun dañoo baax rek. Gis nga, yow dangaa naqaree jonganteel. Yow, lu tax ñun waa bataillon Blindé ñu xeere Seydina Ousmane Sonko? Sa école la ñu jógee. Yow, géreel ma seen faux intellectuel yi nga xam ne ñoo tax Sénégal tardé. Ñoom waruñu woon sax ubbi seen làmmiñ di wax. Léegi nag, seen dof yi ñuy yebal ci réseau yi ak télé yi, bokkook sa njaboot gi, waa bataillon Blindé dañ la ko lijjantil ba mu mot sëkk. Man dama laa bëgg ngir Yàlla tax. Sénégal dundaluma, aw ma salaire Sénégal, mais dama xam ne ak yow Sénégal dina jub xocc ni règle. Barki Serigne Saliou Mbacké, Sénégal rek, président Bassirou Diomaye ak Seydina Ousmane Sonko day jub, raay jub. Ay sëñ bi, doxalal, ñu topp sa ginnaaw. Rey nga ma nag, sëñ bi, yow da ngaa soxor kele.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa salaamun ala man ittabaa alhuda.
Bésu àjjuma bi de, waa ji xam naa moo jiite jumaa mu mbaaw. Loolu nag dafa safaanoog loolu ak li nga wax, muy ay contre-vérité. Moo waxee ko noonu, c'est-à-dire li ñuy def nii, ñépp mën nañoo wax ba mu des yéen. Yéen da ngeen waroon raser les murs. Nga ñëw taxaw fii, auzu billahi mina sheytaan rajim, askan wi neen assemblée sax moo la may loolu.
Salaam Abdou Karim Sall, gémmiñ gi rek ngay xool, xam ne amul sago ci ndawal nga ko bëgg yàpp. Nit ñi yàgg nañoo noos nag, mais ay gasal oryx am ñu ko mas a lekk bariwul de, rawatina yàpp bu Sénégal yëpp bokk. Willaahi, yéen a ñeme àq ak seen gémmiñu tooy yi cim.
Booy, ñun Sonko ak Jomaay la ñuy topp de. Ñun Sonko ak Jomaay la ñuy topp à vie de. Góoma de. Yow, Macky Sall mi fi nekkoon, nga xam ni dafa bona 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 bon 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 bon, yanu bon, bokk bon, ànd ak bon, boot bon di dem. Kon Macky Sall moo gën a bon ci àdduna. Nga naa ma nii, ñun Sonko ak Jomaay la ñuy topp, amul seral, à vie. De góoma de, amul dellu ginnaaw. Nga ma nii, yoo xamoo sax ay dof.
Sama gars yi, démb assemblée neex na de. Chet tet tet, xam nga yéen da ngeen a concentré wu ci pro ba bàyyiwu leen El Malick, affaire yi mu doon def ci suuf. El Malick nee na monsieur Oris, boo noppiwul dañ lay évacuer. Évacuer, c'est-à-dire que moom ki ñuy yóbbu moom instant bi moo ngi dans le coma, wala mu ne dañ lay évacuer. Sa waay toog a toog a toog ba xam ne xool sa waay xam ne sonn na te mu def prétexte, gendarmerie génne ko. El Malick ne ko léegi génnatoo, da ngay toog fii, da ngay souffrir te doo bàyyi. Sonko jàpp Abdou Karim Sall, mel ni gis nga temps booy bu def dara ba sa yaay jàpp la di la caw naan la da nga ko defati. Loolu la Sonko jàpp woon Abdou Karim. Taas moom dafa jóg fële rek def confusion. Moom li mu indaale woon ci dossier yëpp ndekete da koo jaawale, moom xàmmewul notion yi, ñu corrigé ko rek mu dem toog. Sonko, wax naa leen, man Sonko damay xalaat Sonko bu ñu mënoon a dénkaane premier ministre bi 2 mois, Sonko di ñëw assemblée régler gars yi ba ñu normal une bonne fois, vraiment de dina baax. Sonko yi lan ma yaa Sonko ñaar la waroon doon, ñaar nit la waroon doon di ñëw assemblée bi di nekk premier ministre. Xaw na leen a rey. Yow da ngay wax Sonko, yow koo xamante ne nii fa fac droit la génn def concours ENA. Am na ci yoo xam nii war na dëgg Yàlla, c'est des choses basiques. Ñi nga xam ne defuñu ay études yu gudd ci droit sax xam nañ ko. Ngeen ñëw di jaxase rek di teg. Kirikou da leen tayle na xam na la tax ñëwut, moom dofut. Aïssata Tall Sall moo leen gën a maîtriser droit, ñëwut. Amadou Ba moo leen gën a jàng, ñëwut. Ñu bogo bogo li fi des Ñëw teg ko ngeen da ngeen jàkkaarloo pro. Gars yi dañ leen saraxe de, waaye day boo leen déggatee pro di ñëw fu ñu ko joxatee ay oris moom soob Yàlla du ko dibi moom. Foofu moom benn pic rek lañ Sonko dugal daw génnaat. Démb assemblée lii Yàlla na am lu muy bari, waaye ñi daa war a bari. Waa ji nee na: "Thiam, est-ce que dégg nga li Ousmane Sonko wax?" Ma ne ko: "Dëgg la." Ma man non, waxuma loolu de. "Est-ce que seetaan nga discours bi?" Ma ne ko: "Waa, dëgg la kay." Ma ne ko: "Seetaan nga ko?" Ma ne ko: "Seetaan gu ma ko de." Mu noonu tax ma ne ko: "Man foofu laa toll. Lenn rek laay laaj ndax moo ko wax." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Dëgg la." Mu ne ma yow. Ma ne ko: "Hee, sa waay, yéen nouveau yéen toll foofu, waaye ñun kay moom wax dëgg Yàlla fii nii jërëtut xool de. Lu Ousmane Sonko wax kay, bu dee moo ko wax, dëgg la. Kum xulool yaa ko tooñ. Man foofu laa toll man."
Daa metti de. Waaw, réew mi dafa métti te day gën a métti. Barki Serigne Touba. Waaw, day gën a metti. Ñi Yàlla moo leen fi indi pour ñu jubbanti Sénégalais yi. Yàlla moo leen indi ci kaw suuf pour ñu jubbanti Sénégalais yi. Ñun nag xam nañ bu baax ni politique di doxee ak réew nan lay doxee. Waaw, réew mi sacrifice dafa am war faa jaar, ñu bañ ne du fa jaar. Kon Jomaay si moom la war a jaaree. Mais nag bu essayé loolu rek mooy yóbbu na Sénégal ci guuta. Di nga dégg yi ceeb bi seer na, diw gi seer na, diwlin gi seer na, wax jëpp dinañ jaru sa kaw. Ñii génn fii naan laa demal nga uti ji, demal si tubaab yi nga yalwaani ji, ñëw defar réew mi, ñëw leen suqali réew mi, bàyyi leen ñu yooyu nangam. Yéen a waxoon mën ngeen. Bu leen ko def de. Li ngeen fi ngeen teg seen tànk fa la ko yonent bi tegoon, sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ne woon takk leen seen biir yi, dañoo jëm ci jixaat bu mag gi. Yonent bi woote woon na ñaari xeeti jixaat, bu bakkan ak bu biir. Lu ne mënoon cee ne xiifa ngi ci, bakkan bu rota ngi ci, waaye mu àndoon ak ki gor ak ki jàmbaar. Kon yéen ay gor a leen di fal. Waaw, benn erreur kese moo am ci seen nguur gi, mooy heure bu premier ministre bi génnee wax, sénégalais yi ñi nga xam ne ñoo ko fal ñëpp dañuy kontaan, yëg ni ki ñu fal a ngi nii. Waaye yow président bi, heure boo waxee, ñi la falul dañuy kontaan, gën a am fitu wax lañ doon bëgg a wax. Kon peur amul sa digganteeg sénégalais. Te nag président dafa war a doon koo xam ne heure bu waxee ñu xam ne kii mooy constitution bi gën a mag, moo ngi nii taxaw, yaa jëmmal lépp, yaay fal ñëpp. Waaw, mais ñun xam nañ ni yéen fi ngeen teg seen tànk loolu la yonent bi woote. Sénégal dafa bari caaxaan. Te nag réew mi ñi fiy jàmbat di jooytu ñëpp, man duma jooytu, duma jàmbat, ndax man li mu mës a xam laay def ba tey: xëy uti ji lu ma lekk, su ma ñëwee dundeeku. Lii la, lii laa héritier, lii laa xam. Ñiy jooy nag, man xaw ma màjjaal di wër si bureau kenn naan kaan dimbali ma ak yooyu. Su ma amee naqar ak lu may jooytu, sama biir famille laay yem, ñu fajal ma ko, ma yem ci. Waaw, ñi yàgg a topp si ginnaaw DG ak ministre yi nag, jamono ji amatuñ ko.